Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu baax di dellu saat ak yéen seen émission Ad-Diinu Nasiha, mooy émission bu am solo boo xam ne xëy na gëj nañ ko def lool, waaye nag am nañ yéene tàmbaliwaat ko ngir di ci fàttali suñ bopp ak di ci fàttaliwaale mboolem kuy dégg suñ kàddu wala ngay teewlu wala ngay topp seen bii di People TV International, moo xam ci biir réew mi la wala biti réew. Bala ñu ñëw ci Ad-Diinu Nasiha ci dëgg-dëgg concept bi émission bi, ñoo ngi nuyu mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi, di jël nuyoo beeg siyaare beeg ñaan yeeg yëpp di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ay cëram ba lim bëgg a def ci yoonu lislaam lépp, yoonu lislaam yi yëpp jaarale ko ci liggéeyale ko Serigne Touba, jaarale ko ci Serigne Touba. Yal na ko Yàlla defal te Yàlla guddal fa aw fanam, bàyyi ko fi suñ kanam ba ca kanam, jaayi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy jaalee Cheikh Muhammad al Muxtaar Mbakke Ibnu Cheikh Muhammadin Mustafa Ibnu Cheikhul Xadim. Mel ne ci fan yi rek la génn àdduna, ñu koy ziar, ñu koy ñaanal baax Yàlla jéggal ko, yërëm ko, te tàbbal ko ci àjjana firdawsiya ci barkeb Cheikhul Xadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye di Yàlla waat suñu mbokkum taalibe ñu koy wax Serigne Demba Gueye, mu wàcc ci fan yi bu yàggul rek, daanaka mook Cheikh Sëñ Ahmadul Moxtaar sorewuñ, waaye di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te jégal leen ci barkeb Cheikhul Xadim. Ak Serigne Mamor Jatara mi nga xam ne moom it fan yi la fi bàyyi ko, ak képp koo xam ne ab jullit nga rek te jiitu ji, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yërëm la te jégal la ci barkeb Cheikhul Xadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi lay nuyu baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di dellusiwaat ak yéen seen concept Ad-Diinu Nasiha. Ad-Diinu Nasiha nag di lu am solo loo xam ne lay biirante ak mbokki jullit yi moo ko tax a jóg, di ci fàttali suñu bopp te di ci fàttali waale mboolem jullit. Aha, mel ne Ad-Diinu Nasiha tey ñu ñëw bëggoon a nafar benn xadis bu am solo boo xam ne ki ko solo mooy Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Muy xadis bu am solo, mel ne buñ demee ba ca cappaandawu émission bi dañ ci joxe benn ñaan bu am solo boo xam ne ab jullit moo xam mu xam wala moo xam mu ñàkk xam, waaye léppam rek aw yow la, lépp lu muy def rek daanaka mënees na caa am tiyaaba jum ci sàkku. Kon loolu bu ñëwee ba ca cappaandaw dina gën a leer. Kon ñu ñëw ci xadiisu nga xam ne moom lañ war a jàng tey, war cee fàttali suñ bopp, war cee fàttalanteeg mbokki jullit yi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asgar. Qaalu: wa ma shirku al asgar ya rasulallah? Qaala: arruya. Kon mu mel ne jële nañ ci Abi Hurayrata, yaa ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Moom Abi Hurayrata wax na ne Yonent Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Nee na inna axwafa ma axaafu alaykum, mooy li ma gën a ragal ci yéen mooy lan? Asirkul asxar. Asirkul asxar mooy lan? Mu mel ne dafa am ñu toogoon ci jotaay ba daan ne ko ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, daat koy laaj ne ko lan mooy sirkul asxar? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen asirkul asxar mooy xaalam wax. Lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Mu ne arruya, maanaam asirkul asxar mooy ngistal. Mu mel ne nag loolu ñoo ngi ñaan Yàlla musul ñu ci te musul ci bépp jullit, te di ci soññ suñu bopp, di ci soññ képp koo xam ne xëy na seytaane mënoon na ba nga nekk ca yoon wa wala bokk nga nekkoon ci, nga delluwaat ginnaaw, xam ne loolu amul benn solo, nga jaayanteeg sa bakkan te jëm ci génne, ñaan Yàlla musal la ci. Mbokk yi, arroya mooy di def te Yàlla taxul, buñ ko mënee tënk ci gàttal, loolu mooy arroya. Maanaam tey ji nga jël ay millions yu bari jox ko kilifa diine, wala nga jox ko xalifa généraux yi kenn ci ñoom, wala nga di ko joxe ay don comme di ko médiatiser ak xeet yu mel noonu. Te loolu lépp rek lañ ci jublu mooy gis leen ma rek, waaw man maa def lii. Mën naa nekk nag nga koy médiatiser te xëy na Yàlla moo tax, loolu nag mooy li ëpp solo. Loolu la benn jullit bu ne war a xante woo, war caa àgg, war caa dem, war a jéem a nekk foofu. Ab jullit foofu la war a nekk. Lépp lu muy def, moo xam caméra yi teew, moo xam caméra yi teewut, na ko seedeel Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, te sellal ko, te xam te def te Yàlla képp tax. Loolu mooy li ëpp solo ci jëf, ndax loolu mooy lay yóbbu ci ngay fexe di jéem a sellal sa digganteeg sa borom, ba lépp looy def doo ci xool ku la tagg, doo ci xool ku la ŋàññ, doo ci xool ku la def, ku la wax leneen. Lépp loo xam ne mën nga ko def ko te Yàlla tax, wàññul dara. Waaye dangay gis ñoo xam ne mën nañoo def dara, am ñoo xam ne sax dañuy dem ba di àbbi di ci def, te loolu ñuy def lépp lu ci ëpp daanaka defuñ te Yàlla tax. Ndax benn ñuy def ngir gis leen ma, wala ñuy def ngir bañ ko leen ŋàññi, wala ñuy def ngir bëgg ko leen tagg. Mbokk yi, te yii yëpp benn bu ne ci amul benn bu ci am solo, amul benn bu ci baax. Kon li ëpp solo mooy nit ki lépp lu muy def noo ko def jiiteel ci Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, te xam ne Yàlla moo am ak fay, nit amul fay ndax mënulul boppam dara ba di mënal keneen dara. Kon mbokk yi, lii mooy xadis bi nga xam ne moom lañ indi woon ngir jàngat ko, ngir fàttali ci suñ bopp, ngir fàttalante ci ak mboolem jullit yi nga xam ne ñooy teewlu wala ñuy dégg suñ kàddu, di ñaan Yàlla na suñ kàddu fekk ci jàmm. Kon mbokk yi, mel ne am na ñaan gu am solo goo xam ne moom lañuy tëjee, te mooy ñaan goo xam ne boo faj xaajo, maanaam boo demee bay faj xaajo, maanaam boo demee bay dugg ci salle bi, may dugg ci wana, bala nga dugg ñaan gi nga war a wax ak soo noppee la nga war a wax. Loolu mooy li nga xam ne moom lañuy mooy buuñaa bi ci addiinu nasiha. Kon ni ma ko waxee woon ci biir émission bi rek, mu mel ne ab jullit moo xam xam na ko, moo xam mu ñàkk koo xam, lépp lu muy def rek waru koo def noonu ci ak neen. Ndax kuy dem ba faj xaajo ñu ne la am nga ñaan goo war a def bala ngaa dugg ci biir, boo génnee tamit am nga ñaan goo war a def. Loolu yiw la boo xam ne jullit bi War na koo xam, war na koo bàyyi xel, war na koo yittewoo tamit. Kon mu mel ne sooy dugg ci, wala ngaa dugg ci wana, wala booy dugg nga wax ko ci bitti ne: allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Ay Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane yi sobe yi yu góor yi ci wana wi ak seytaane yi sobe yi nga xam ne ñoo nekk ci seytaane sobe yu jigéen yi nekk ci biir wana wi. Waaw, allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Kon ñaan gaayu noonu, ku ci def yitte rek mën nga ko mokkal di ko jëfe, lu am solo la. Soo génnee lan ngay wax? Soo génnee ba fajaajo pare, nga boo fajee xaajo ba pare ba génn, danga naan xufraanaka, maa ngi sàkku sa njéggal yow Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Daa cee teg lii: alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa afaani. Mooy maa ngi boo paree nga sant Yàlla mi nga xam ne moom moo la xéewale, jàmmal la ba nga mën a génne sobe si nga xam ne moo nekkoon ci yow. Kon mbokk yi, ab jullit daal lépp lu muy def rek mën na ca sàkku tiyaaba, moo xam buy faj xaajo la, moo xam buy def leneen la. Li ci am solo nag mooy jullit bi yittewoo mbirum diineem ba mën a gëstu, xam lépp sax xëy na yombul, waaye lu ëpp li ëpp solo ci lañ war a xam nga gëstu ko ba xam ko. Kon mbokk yi, ñu ne la booy dugg ci wana li ngay wax, booy génn li ngay wax, te loolu lépp soo ko defee rek lenn la lay jëlal mooy ay tiyaaba, ay yiw yoo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo la koy bindal. Kon mbokk yi, loolu jar naa sonnee, ndax nit a ngi sonni ci loo xam ne lii moo ko gën a yomb, bu ci defoon ab diir bu gàtt rek mën na koo xam, waaye dañ fay bàyyi lu am solo loo xam ne moo ñu ëppal solo ci suñu wàllum mbirum diine, dem fa di lijjanti leneen loo xam ne xëy na mën na am solo ci zahir, waaye baatin ba solo sa bëriwul bu fekkee am na ko. Kon alhamdulillahi alladi, alhamdu lillahi alladi adhaba anni al ada wa afaani. Kon loolu mooy ñaan gi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale émission bi. Su ko defee ñu ñaan Yàlla mu indiwaat ñu fi ci jàmm, su ko defee ñu indiwaat yeneen man ci fàttalanteeg yéen. Kon lii mooy seen émission Ad-Diinu Nasiha. Bu leen fàttee abonné, partagé ak di j'aime. Kon in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.